Soxla ndox. Ndox moomu ñu doon bàyyi muy law di walangaan wala mu ne ci biir kër yi, lañ ca mën a capter yëpp, dañuy def ay bassin foofu ci bac bi, récupérer ko, nit ñi mën koo utiliser. Même bu nawet bi jeexee, dinañu am 2, 3, 4 weer yoo xam ne peut-être mën nañ ko utiliser pour des arroser seen maraîchage la. Kon loolu moo gën a bëri fii. Kon loolu moo taxoon ñu ne dinañ ñëw fii di lancer appel nag Sénégalais yi. Bëgg dëkk warul tax nga dëkk fu ne. Fii bu nawet bi xasee ba door, am na population yoo xam ne dañuy obligé génn dem uti feneen wala ñu dem seeni mbokk ba nawet bi jeex. Am na ay famille yoo xam ne dem nañu définitivement ndax mëntuñ fi dëkk. Kon loolu te soo seetee xaalis bu bëri lañ fi investir. Am na ñu fi def ay millions yi millions ci kër goo xam ne mënoo fa dëkk au moins 4 weer ci at bi. Loolu nag ñuy lancer appel population yi, ñoom it ñu jàppale ñu ci loolu. Ndax président Diomaye dafa ñëw ne dafa ñëw pour bale. Moo tax bale boobu ngeen gis ko ci moom. Bale bi nag dinaa leen wax tey lan mooy cosaanu bale bi, ndax Sénégalais yi gis bale bi rek waaye xamuñu. Bale bi, bi ñuy nekk campagne Bignona, bi ñu paree meetingu Bignona bi, 1 heure du matin wala lu ko raw, la benn góor gu màgget a màgget a màgget, dañ ko jàpp sax wommat ko, mu ñëw ba sës ci oto bi. Maag président Diomaye sëgg di wax ak moom, mu ne ma neel ma ko bale bi waa dëkk bu ñuy wax Jéegul ñoo daje ñaanal ko, wàcc seen kaamil, def li ñuy def. Bi ñu paree jël bale bi jox ko, ne ko boo duggee pale na nga jël bale bi bale pale ba mu set, na nga jël bale bi bale Sénégal ba mu set, na nga jël bale bi bale Afrique ba mu set. Loolu mooy cosaanu bale bi. Looloo tax président Diomaye fonk bale bi. Loolu nag mooy volet symbolique bi. Waaye bale googu ñu nekk dooraguñ ko sax, ndax lii defe naa premier acte rek la. Dinañu bale lu jëm ci cet gi, dinañu bale lu jëm ci lu ñuy gis ci ay kër, ay yoon, ay caniveau ak yu mel noonu. Waaye dinañu bale lu jëm ci nguur. Nañu bale ba mu set wicc, ndax réew mi it Sénégalais yi dañoo xamul ni Yàlla moo ñu sutural, waaye ak ñaanu nit ñu baax ñi. Waaye bu dul woon loolu, 2023 bi ñu génn, réew mi li daal réew yu bëree bëri mënoon na fi am. Te dara waralu ko lu dul ku ñu dénk ne ko dañu laa dénk pour nga sàmmonteeg réew mi, sàmmonteeg askan bi, doxal yoon, nga def safaan. Moo xam président nga, moo xam ministre nga, moo xam magistrat nga, moo xam, moo xam, moo xam. Moo tax boo bëggee nag bale, boo yaakaar ni bale mbedd mooy moom rek la ñu war a bale, juum nga. Ndax nëga ni si dem daaw ci bésu tey jii di 1er juin, nit ñi taluñu woon bale ak ji ay garab, waaye ñi ngi doon ay lacrymogène ak ay pneu ak internet bu ñu coupé. Te dara waralu ko lu dul ñi ñu dénk ne leen jaare leen ko fii, ñu ba ko fa, nekk ci ay complot ak ay règlement de compte. Moo tax bale googu nag may dalal xelu sénégalais yépp, lañ ci war a def nañ ko def. Mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def. Bu dee Ousmane Sonko def, sénégalais yi dinañu xam. Bu dee keneen ak keneen def, sénégalais yi dinañu xam. Waaye nag dafa am loo xam balaa nga koy def da ngay njëkk a bale ba mu set. Il faut nga bale justice ba mu set, ndax ku ci amoon responsabilité te nekk fa, du moom mooy ñëw jaar ci beneen direction bi. Il faut nga bale palais de la République, il faut nga bale gouvernement, il faut nga bale feneen ak feneen ak feneen. Kon set setal bi, set setal gu yaa lay doon, set setal gu mate lay doon, parce que réew mi il faut ñu tegaat ko ci yoon ba Sénégal yi nekk ci jàmm, ñu jublu ci liggéey, xaste bi jeex fi, saagante bi, saagawaate bi jeex fi, sosalaate bi jeex fi, parce que loolu xamuñu ko woon ci Sénégal. Sénégal jàmm lañ fi xam ak liggéey, ak même su dee bokkuñu xalaat, ñu def ko ci adversité et non pas ci animosité. Loolu moo tax ñu wax sénégalais rek ni set setal bi lu gën a yaatu la, waaye bii moom lañ leen gën a soxlawee, bii la ñu gën a bëgg ñu dugal ci seen loxo. La ca des jafewuñu te dinañ ko def bu soobee Yàlla. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di am mbégte ci mobilisation bi ñu fi gis. Bëggoon nañ dugg ci biir quartier bi, waaye gis nga mbir bi nu mu mel, dañuy bañ buuxante yi ak yu demee noonu. Ñu ngi jéggalu kilifa yi nekk ci biir quartier bi, chef de quartier bi, di jéggalu village yi nekk ci gannaaw chef de village yi ak ñoom seen.
Dignitaires yi fi nekk it, ndax fii am na ay dëkku lébu, ndax wax dëkku lébu wax ay dignitaires. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jéggalu, bëggoon nañu dugg saafante ak ñoom, waaye comme buuxante bi dafa xaw a bëri, ñoo ñu jaral ko beneen bés rek boo xam ne dinañ jël matuwaay yu gën a bëri, ñëw ziar leen bu baax a baax. Ñu ngi leen gërëm, leen sant.
C'était le Premier ministre Ousmane Sonko. Un message assez fort. Mi ngi noonu, la délégation va rejoindre un autre point de chute. Va rejoindre un autre point de chute, le Premier ministre Ousmane Sonko. La population sortie massivement pour accueillir le président, le Premier ministre Ousmane Sonko qui était là aujourd'hui dans le cadre de la journée nationale Set Setal. Voyez les agents de l'UCG, l'ONAS, tous les services de l'État ont été mobilisés pour au moins permettre aux Sénégalais de participer à cet élan, à cette initiative, l'initiative du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, accompagné par le Premier ministre Ousmane Sonko avec on va revenir dans quelques instants dans un autre lieu